Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, nu ñëw si vidéo bu ama am solo, ay révélation yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Medoune Diop patriote daan na koy amal, jëmale ko si nag mbirum kii di Moustapha Diakhaté. Gis ngeen sortie bi nga xam ne nag daan na koy amal niki démb, mu nekk sortie boo xam ne nag daat nay doy waar lool. Ñu bëri jàppoon ne moom Moustapha Diakhaté bu génnee dina arrêté wax ji wala yu ni mel, waaye nag mu mel ni moom dafay gën a làbbali. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu am solo, waaye ay kàddu yoo xam ne moom yëkkati woon na ko moom Moustapha Diakhaté, tegoon ko si kaw kii nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Si la ñu ñëw ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag Medoune daan na ko si amal. Ñu teelu vidéo bi.
Macha Allah, Moustapha Diakhaté nam ko waxee woon, teg ngeen ay waxam ci wax ji mu waxoon ne manifester boo xam ne defe naa boo nañu war a jàpp Sonko, xam en tout cas am na lu xewoon. Mu ne daal ñi ci génn mu séparé leen ñetti catégorie, ne mboolem ñun ci war a jàpp daañu leen jàpp ci génn gi rek giñ génn, ne dañuy jéem a jàppale Sonko. Ñun ci war a jàpp daañu leen jàpp, bu ñu leen jàppee nag dañ leen di jàpp yóbbu kaso, jàpp ñu leen delloo seen kër de, déedéet, muy benn. Waaye mu ne ñun ci war a rey daañu leen rey, ñun ci war a delloo seen kër ñu delloo leen seen kër, nii la ko waxee woon. Ñun ci war a jàpp daañu leen jàpp, bu ñu leen jàppee kaso lañ leen jëm Rëbës, waaye ñun ci war a rey dañ leen di rey, ñun ci war a delloo seen kër ñu delloo seen kër, nii la ko waxee woon. Ñu wax ju leer nañ di wax ne Moustapha Diakhaté moomu nag moo wàññi ko ya démb di wax ne Rëbës dafa rëb, moom moo ko wax. Dem na benee Rëbës nañ ko toj, nañ ko nangam. Moustapha mi doon wax ñen jàpp, parce que ñin doon jàpp kaso la ñu, Rëbës la ñeen jëme woon, Rëbës la ñeen jëme woon. Ah, te ñi nu doon jàpp lan moo doon seen tooñaange? Dañoo génnoon di wax ne Sonko lii ñu ko teg du dëgg. Loolu moo doon wax ci, loolu rek ko doon wax ci de. Léegi nag moom mu tëb saaga, nee na du saaga, waxul dëgg, day fen, day fen. Danaa leen wax li tax mu fen. Moustapha Diakhaté mu ne démb waxaat na ko, donte bëgg naa ñu dagg parce que démb dafa amaan leneen lu waxaat. Démb saagaatul rek parce que saaga Pastef, maanaam ñi woteel la wax, comme ni nga ko waxee, ñi woteel Sonko la ne dañoo alku. Ñu wax mu ne alku du saaga. Moustapha Diakhaté day fen. Dama ne la boo demee ci Yàlla subhaanahu wa taala bi muy jëfandikoo baat bi, baatu alku, na ngeen dellu ci alquran, nee na arab la, wante moom mi xamul dara, jàngul tubayam, moo xam arab, waxuma la nu ñu jàng arab. Baatu alku bu ngeen demee ci alquran, ci alquran laa wax, na ngeen dem xool ba xam Yàlla ku dee, maanaam ku génn àdduna, bu dee rasulullahi nan la ko Yàlla tudde ak keneen ki nan la ko Yàlla tudde. Xam nga alku am na ñu ne mooy firi dee, waaye même baat bi Yàlla jëfandikoo ko ci jëfandikoo benn yoon, déedéet. Maanaam baat bi alku mooy dee. Alku boobu dama ne la boo demee ci alquran da nga fekk Yàlla waxe ko jëmee ko ci ñii, baat bi nga xam ne mooy dee mu jëmee ko ci ñee, te pourtant am na ñu ne alku mooy dee. Xam nga loolu muy tekki mbokk yi? Mbokk yi, li muy tekki mooy alku moo gën a diis, moo gën a garaaw. Alku boo demee ci alquran, ñi mbëru ñi jàpp ne duñ dee, ñoom la Yàlla jëfandikoo baatu alku, muy kullu shay'in halikun illa wajhahu. Gis nga ko, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Loolu xam nga lu muy tekki? Mooy mboolem ñii mbëru mbëru lu jàpp ne dañ fiy des, na leen wóor ne daañ alku, kenn rek fi des mu Yàlla. Lii mooy baatu alku. Waaye dellul ci alquran nag, dee rasulullahi lan la ko Yàlla wax bi muy koy wax ak moom, di ko wax ne ko da ngay dee, lan la jëfandikoo? Ndax alku la jëfandikoo? Déedéet, kàllaa wala. Xam nga lu ko wax? Daf ne ko innaka mayitun, yow rasulullah, waaye wa innahum mayituna summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Loolu la ko Yàlla wax. Lu tax jëfandikoo alku? Beneen bi Moustapha Diakhaté mu ne baat bi moom da koy wax di ko waxaat ndax dafa gëm ne moom Sénégal yëpp buñ gëmee ne baat bi alku lay tekki, moom du tee mu wax ne maanaam alku dafa saaga la. Moom mu ne carrément day wax ne baat bi du saaga. Loolu dama ne Dafa yàpp nit ñi ak reewande, mag mu reew la kuñ war a yar. Xam ngeen lu tax? Boo demee ci alxuraan, boo demee ci alxuraan laa wax, da nga xam ne li mu wax taxawul. Baat bu fekkee dafa ñëw laa wax, nit ñëpp ne baat bi baaxul, même bu ñeneen jàppee ne baat ba baax na, ñu ëpp ci nit ñi wax ne baat bi baaxul, yow da ngay bàyyi, yow yaay bàyyi dem fekki gaaya. Loolu moo normal. Daaw ma wax fii ci groupe bi ay nit doomi xaram, daaw ma ko wax ba ngeen ne ma baaxul, dama ko bàyyi parce que du man, waaye yéen li ëpp ci nit ñi ñoo ne baat bi baaxul. Parce que bi ma naan doomi xaram, dama ne ñu bari liñ déggee doomi xaram mooy dañu jàpp ne mooy doom ju xaram. May leen man lu ma xam ci doom ju xaram ak nangam, man doom ju xaram li ma ko jàppee mooy ki nga xam ne day def lu xaram ngeen dama dee rek, mais dama ko bàyyi. Xam ngeen lu tax bàyyi ko? Boo demee ci alxuraan, Yàlla subhaanahu wa taala, yonent Yàlla Muhammad la alayhi salaatu wasalaam laa ne ñëw na di def daawa, di jàngale. Yàlla tànn ko muy xudwa bi, muy sunu rasul, muy sunu ndaw, comme ni ma ko waxee léegi. Même rasulullahi moom ba mu ñëwee di wax, alquran di wàcc ci moom, ay nit ñëw di sàkku mu dimbale leen, mu dimbale leen. Loolu lañ daan jëfandikoo. Raa'ina, raa'ina, buñ masaan ñëw ci rasulaay dañ naan ko raa'ina. Raa'ina lu mu daan firi ci ñi ko daan wax, xam nga lu ma daan firi mooy yonent Yàlla Muhammad dimbale ñu, jàppale ñu, nangam ak nangam. Mais raa'ina dafa am beneen firi bu muy firi. Xam nga la lay firi Yàlla bu dee ca gaa yi mu leen di firi raa'ina mooy sunu ko doyadi ki, kunu ko sunu ko dese ki. Maanaam day firi fii sàmmuñu, dimbale ñu, fee muy firi leneen. Mais xam nga la la Yàlla mu jox rasulaay, daf ne leen, daf ne gaa yi, Yàlla dafa mujj moderniser, soppiyaat baat bi ne bu leen waxati mukk raa'ina, waaye dee leen wax unzurna, parce que mënuñu ko firi neneen, parce que comme raa'ina ngeen di wax, am ñu koy firee neneen, bu leen ko waxati. Kon mbokk yi di wax ne Moustapha Diakhaté, encore une fois waxoon naa ko démb, dafa yëpp état bii fi nekk. Li tax mu yeb leen nag man xam naa ko. Li tax mu yeb leen mooy Moustapha Diakhaté, Macky Sall mi nga xam ne moom la àndaloon, mu jël police nationale, parce que dégg ngeen li wax ci vidéo bi, maanaam ku fi génn police ay dal sa kaw, police daaw dal sa kaw yam ci de, déedéet, ay nervi lañ daan jël ñuy rey ak a gaañ ak a tëj. Mais Moustapha Diakhaté Rebeuss bii muy wax, xanaa xamu ne fa lañ daan yóbbu nit ñi, lu tax naqariwu ko woon? Ñun daan rey, lu tax naqariwu ko woon? Yow mën ngaa taxaw di ñaawlu ku ñu tëj. Dégg naa dem muy ñaawlu ci alal jun yàq, dégg naa dem mu naan Sonko dafa mën a fen nangam. Waaye mais Moustapha Diakhaté moo fi taxawoon nañu te moo tax journaliste yi vraiment seen liggéey dafa des, ndax démb laaj bi ñu ko laaj am na solo, muy laaj bi ko waa ji laaj ne ko ndax da ngay waxaat, mu waxaat ko, waaye dafa am lu ñu ko waroon laaj. Dañ ko waroon a laaj ne ko yow de da ngaa waxoon ne Sonko dafa fen, ab fenkat la, ñu ne la lu mu fen, nga ne Sonko dafa fenal Mamour Diallo, moo ko waxoon. Waaw, fan yii de rapport dañu la fa génn, ndax yow lu ci xalaat, ndax da ngay waxaat ne Sonko dafa fen wala lu xew? Sonko da nga ne dafa fenal Mbaye Niang ne rapport te rapport amul. Loolu lañ ko waroon a laaj, mais kenn laaju ko. Ba tey maa ngi wax nag sama audio bi ku ko mën a dégg, dama ne Moustapha Diakhaté fu mu génnaat nañ ko laaj ko yow de da nga fi ne woon, bokk na ci li taxoon ngay saaga Sonko, daf ne dafay fenal Mamour Diallo, dafay fenal Mbaye Niang, ndax loolu da nga koy waxaat wala doo ko waxaat? Loolu dañ ko war a laaj. Mbokk yi di wax ne Moustapha Diakhaté mag mu réew la, ku soxla ñu yar te dañ ko war a yar. Nii ñu koy yare nag baaxul, gëm naa nag daañ ko yare, ndaxte li tax ma ne daañ ko yare mooy Rebeuss nee na am na lu mu fa jëlee, alhamdulilah ba mu fa demee, waaye lañ ko fa tëj moo tuuti, ndax démb dafa saaga saaxibul jalaala. Xam nga lu tax? Parce que Moustapha Diakhaté réewandi munta weesu nga dem ba naan président de la république, maanaam ñi jiite réew ay saay-saay lañ, parce que bi ko waa ji laaj ne ko yow lu yóbbu kaso, daf ne ko moom deful dara, ay saay-saay ñoo koy yóbbu kaso. Loolu la wax, ay saay-saay ñoo jiite réew mi. Kon président Diomaye lay wax ak premier ministre ak ñu jiite réew mi. Kon loolu dafa saaga nit ñi. Beneen bi mu ngi wax ne moom démocratie lay wax, ci lay woote, waaye démocratie mbokk yi mooy lan? Mbokk yi lan mooy démocratie? Mais démocratie mooy li ëpp ci nit ñi lañ wax, waaye moom gëmul démocratie, parce que wax naa la bu gëmoon démocratie lim new saaga la, lim ne du saaga, ñëpp da ko saaga, da koy bàyyi, waaye dafa lànk ne du ko, da koy wax. Loolu nag état bi war na cee taxaw, jëli alam, jëli jumtuwaay. Bu ko deful ñi fi def état bi jël seeni alam. Wax naa ko démb, parce que Moustapha Diakhaté fa la war a àgg ak moom. Dama ne Moustapha Diakhaté état bi dafa war a jël ay aala ci moom. Ji aala ci moom mooy lan? Muy démocratie, muy lépp Sénégal lañ def mu respecté ko. Parce que pourtant Macky Sall mim ànd lu ko jotaloon ci réew mi, dégg naa démb mu ne li fi Sonko def kenn mësu ko def. Dale ca Lamine Macoura Gueye, Senghor, nangam nangam, mais ma ne ko li ñu def Sonko bu ñu ko def kenn. Donte Macky Sall def na fi ku ne nag, parce que li Macky Sall def it waroon na wax ne kenn mësu ko fay def. Loolu mooy dëgg. Lii indi Sonko, parce que Sonko débat d'idées la njëkk a ubbi, mais ñan ñoo ko fekk ci xëy na ko da ngaa violé. Pourtant Moustapha Diakhaté li muy wax nga xam ne fenkat bu bon la, mais mënoon na wax dëgg nii, parce que day la ko wax ji, parce que bu fekkee ne Sonko daf ne dafa am ñu ànd ak moom génn taal yàq, mais xanaa nit ñi dañu waxee ne génn taal yàq, mais dafa am kuñ xëy ne ko viol dafa violé, et pourtant ñi ko waxoon dafa violé ñoo wàññi ko ne viol amul. Moustapha Diakhaté yëgutoon loolu. Kon moo tax ma ne état bi war naa jóg ci yar ko, bu ko yarul ñi nga xam ne ñoo fi teg état bi yaral ko seen bopp. Looloo fi mën a nekk, parce que réew état de droit mooy loi mooy faj balaa kenn faj. Bu la loi faju am nga droit fajal sa bopp. Parce que nag bu fekkee ne dafa jàpp ne ñëpp ci Sénégalais dañoo alko, waa ñi gën a néew ci Sénégal luñ def, maanaam moom laa wax, moom lu mu war a doon moom dama leen di laaj. Te alku gi muy wax, ñi muy wax ne dañoo alku, fi ñu jaar ba Sonko ba Jomaay nekk li mu nekk, Sonko nekk li mu nekk, mais ñooñu ñoo fa defoon Macky Sall. Kon ma ne Macky Sall moo indi ci réew mi lu kenn mus a def, ndaxte ki ñu tëb ne ko da ngaa violé, mais dafa ja xanaa xamul ne li fi Macky Sall jaar jaar ko Sonko, mais ñàkk a fee jaar ay nit. Khalifa Sall anam li Moustapha Diakhaté war a wax mooy ki ñu dénk réew mi mu dem ba war a dem ci élection, mu ne carrément du dem ci élection, dàq élection. Moustapha Diakhaté lu tax du ci wax? Lu tax du ci wax? Assemblée nationale boo te dàq élection, Moustapha Diakhaté du ci wax. Loolu musu am Sénégal wala gëj na fi am? 62 lañu wax la amul xam. Kon Moustapha Diakhaté encore une fois ku jara yar la, dañ koo war a yar. État bi nii muy jëfandeeg moom dafa doyadi, dafa doyadi. Dama wax nag ne askan wi mënuñu ànd xeex ba jël ñii ñu fi teg, parce que amul benn respect bu mu leen def, amul respect ci ñoom. Encore une fois dama ne la état bi fi nekkoon lim fi def kenn mësu ko fi def, li Macky Sall tëj kenn mësu ko tëj. Ngir lan? Ay askan wu ànd ak nit. Moustapha Diakhaté wax publiquement ne ku génn ci résistance bi nga xam ne code Sénégal, maanaam constitution Sénégal moo ko wax bu leer naññ, ku ci génn dañ laa war a rey, ñen war a rey daañu la rey, ñen war a jàpp daañu la jàpp, ñen war a dellu seen kër ñu. Mais nag Moustapha Diakhaté moo ko wax. Loolu ban réew démocratie la? Mbokk yi di wax ne fi may jeexale mooy di wax ne état bi jël ay alam ay jumtuwaayam, parce que kat état bi ma gis ñu ngi bëgg a doyalal seen bopp. Al muluku aswaatullahi fil ardi, waxoon naa leen ko Cheikh Tidiane Ndao bu mu génnee di wax. Am na lu taxoon ba Macky Sall daan def li mu daan def, kenn ñi mu wut a wax. Am na lu xewoon, am na lu xewoon, kenn ñi mu wut a wax. Du ngeen bu leen yaakaar mukk de ñii wax nii dañ fee nekkutoon, ñu ngi woon ci dëkk bi de, bu leen ko yaakaar. Waaye lu waral kenn ñi mu wutoon a wax, tey gis naa ku ne di wax na état bi jël ay aala. De Cheikh Tidiane Ndao génnee di wax ne gannaaw ba mu waxee wax ju ñaaw ñu tëj ko kaso, mu génn naan di wax jaar-jaar al imam Malikin borom daaru hijriya, di wax jaar-jaar imam Ahmed te alquran maxluuxa wala du maxluux, waxoon naa ko fi. Kon Moustapha Diakhaté lii muy wax Macky Sall moo fi indi lii ci dëkk bi, ndax dama ne juge yi nga xam ne ñoo ne Sonko bi muy wax naan wàllu juge, Moustapha Diakhaté li mu dafa gën a garaaw. Moustapha Diakhaté taxaw ne fii ab juge laa wax atte imam Ndaw liñ ko tuumaal ñu dem atte ko. Këram arme yañ waxoon ne moo fa nekk, xaalis bi danaa ne 28 000 lañ fekk ci këram ci poosam, 28 000 francs CFA, ñu ne ay milliards lañ fekk lañ waxoon. Moom mi ñu waxoon ne téléphone satellitaire yi, téléphone boo xam ne 12 000 xaw ma 13 000 lay jar lañ fekk ci këram. Moom mi ñu waxoon ne ay arme la yor, télé fetal tëgg laa wax la infirmier la, fetalu tëgg goo xam ne baaxul sax, fetalu tëgg goo xam ne baaxul. Pourtant biñ ko bàyyee Moustapha Diakhaté dafa taxaw publiquement ni juge bi def na lu ne ba mu des droit, attewul ci droit. Loolu la wax keroog. Ndax lan? Ndaxte imam Ndaw àndugum àndutoon ak état bi, lii rek taxoon na, amul leneen lu tax mu wax mu koy waxal loolu lu dul àndutoon ak état bi. Moustapha Diakhaté noonu ñu téye état bi ci ko ànd ak ñoom mucc nga. Macky Sall yor réew mi ci def lu ko neex, fii lay fekk ñëpp laa wax, indi dugal ci réew mi loo xam ne musuta am. Viol bii nga dégg ñu naan dañ ko tuumaal, nga xam ne ñun ñëpp dañu ne du dëgg, mais pourtant am na fi lu gënoon a jaar yu lu fi jiitu woon doon dëgg, te bi mu fi fekk Abdoulaye dafa làngoon. Dañ naan la ci corniche ba ka ko defoon mooy Macky Sall 2012. 2012 Lañ jàppoon Macky Sall moom ngi dégg Yérim Seck di waxaat ci 2019. Gars yi non 2020 bu yàggu la ko waxaat sax. Waaw, dafa bu Idrissa Seck moo ko nekk daal ni 2019 la fekk day fen affaire bi 2012 la woon, kooku Macky Sall la woon. Mais bañ ko waxee Abdoulaye dana leen non non non, man xalaatuma def loolu, Macky Sall mii la woon. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Ablaye Wade mënoon na ci jaar. Idriss Seck, Ablaye Wade tuumaal na ko fi, tëj nañ ko fi kaso lu ne, mais kenn musu ko tee boo bokk ci élection. Macky Sall moo ñëw ne rythme bi Sénégal xam, démocratie xam ko, dem ci urne ku Sénégal yi tànn mu ne du fi amee. Mais Sonko moo leen gën ba gën ka leen gën, parce que bu fekkoon ne ñoom dafa mel na ñoom du ko nangu, mais Sonko dafa mujj nangu li ñu wax ñoom. Et pourtant ñoom ñu ne woon du bokk élection bi Sonko daanoo wala balaa daanu, mujj nañ delloo ko lépp liñ ko xañoon. Ba sax Macky Sall taxaw ne élection yi Sonko bokk wala Karim Wade bu mu xam am na wax na ko la wax. Pourtant moo def lu ne pour bañ a bokk. Kon dama wax ne Moustapha Diakhaté na respecté Sénégalais yi, bu respecté wu Sénégalais yi, Sénégalais yi respecté seen bopp. Lii rek laa bëggoon wax. Respecté seen bopp mooy attekat yaa ngi xool, ñu ngi ci dëkk bi. Bu defee lu defu, nit ñëpp xam nañu. Bu defee lu defuwul, na état bi jaar ak moom fa mu war a jaar ak moom. Su ko deful, nit ñi fajal ko seen bopp. Loolu mooy état de droit. Ñu ngi leen seer.